صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
Solo lool ci contexte bi ñu nekk, nga xam ñu ngi waajal màggal gi. May fàttali màggal gi dafa am ay activités yoo xam ne moo jiitu màggal gi te koy waajal. Activités yooyu, li ci ëpp day tourner autour de la communication pour la promotion de l'hygiène individuelle et collective, mais aussi communication pour que nit ñi mën a farlu ak jàpp bu baax ci xeex bi nga xam ne ñu ngi koy xeex mbas mi. Comme ni nga ko fàttalee, màggal gi ren dafa toll ci jamono joo xam ne jamonoy mbas la. Mbas mi mu ngi fi depuis at mii ñu weesu, waaye dafa tolloog ñu nekk ci troisième vague. Yàlla dimbali ñu ba troisième vague boobu mu ngi wàcc bu baax, ba nga xam ne contexte bi ñu koy tenir xaw na dal xel, ndax cas yi wàññeeku nañ bu baax a baax. Gis nañ ne structure yi, cas yi daanaka bareetu ci. Loolu nag li ko indi mooy liggéey bi nga xam ne ñu ngi ciy liggéey ci kaw bi ñu xalif bi ñaanalee, def ci ñaan yu am solo, service yi tam ñëpp jàpp ci ba muy dellu ginnaaw, population yi aussi am ci taxawaay bu am solo ba mbas mi di dellu ginnaaw. Léegi communication mu ngi jëm ci ñu gën a farlu rek, respecter mesures barrières yi, di sol masque, tey wàññi maanaam joxante loxo bi, ñu bàyyi ko, te fexe daal di raxas loxo yi, fexe ba mesure barrières yi ñëpp respecté ko ngir ñu màggal te du am ay cas. Daaw amoon na te màggal nañ, amuloon cas. Ñu yaakaar ne ren contexte bii ñu nekk, suñ ci farloo, mën na am du am ay cas. Leneen li ci wàllu màggal gi, ku nekk xam na ne suñ tollee ci màggal, besoin en santé yi day augmenter, maanaam bérébu fajukaay yi nekk ci biir gox bi du doy pour dékkandu ñi nga xam ne ñooy ñëw te yittewoo wàllum paj. Loolu moo tax ñu dolli ay bërëbu fajukaay ci li fi nekk. Maanaam li fi nekk am nañu, sooy xool, ñetti hôpital, hôpitaux yu mag, muy hôpital Ndaamaatu muy EPS 1, hôpital Matlaboul Fawzeyni muy EPS 3, ak hôpital bu bees bi nga xam mu ngi soog a tijji. Ñu boole ci am cinq centres de santé muy ay structures de référence ci dëkk bi, ak réseau wu 26 postes de santé. Nga xam am na ñeenti poste yu bees, juróom sax yu bees yoo xam ne ñeenti yi Touba Ci Kanam ñoo ko tabax, ak benn boo xam ne ministère tabax na ko à travers le budget consolidé d'investissement. Ñu boole nag lëkkale loolu yépp, boole ci ay li ñuy wax poste médical avancé, muy ay bérébu fajukaay yoo xam ne dañ koy ñëw samp ko ci biir gox-goxaan yi nga xam ne dañu sori bërëbu fajukaay yi ñuy wax point fixe, muy poste de santé wala hôpital wala centre de santé. Gox-goxaan yooyu dinañu samp en tout cas plus de 130 points yoo xam ne day nekk fii ci Touba, ba nga xam ne nit du dox lu sori pour jot bërëb boo xam ne mën na fa faju su yittewoo fajukaay yooyu. Leneen ni mooy point bu ci nekk xayma nañ limu kër docteur, personnel bi nga xam ne mooy dem ci point yooyu. Lim boobu tamit waxtaan nañ ak ministère ak kuréel yi ñuy jàppale ak école de formation yi pour ñu jàppale ñu ci fajkat yooyu nga xam ñoo war a ñëw dolliku ci ñi fi nekk ngir mën a taxawu màggal bi. Loolu lépp sotti na, dañuy xaar rek ba àjjuma bii ñu jëm, incha Allah, pour ñu jël ñooñu yóbbu leen ci bërëbu fajukaay yi. Ci wàllu garab yi aussi am na limu 60 million yoo xam ne jagale nañ ko garab yi. Loolu PNA defar na loo yi, muy ay garab yu am solo yoo xam ne dañ koy yóbbu ci gox-goxaan yi ak ci bërëbu fajukaay yépp pour képp ku yittewoo faj nga mën a faju te doo fay dara.
Ci lu jiitu màggal gi, 2 fan yu ko jiitu, bésu màggal gi ak 2 fan yu ci tegu. Garab yooyu lépp mate na ba nga xam ne PNA fas yéene jébbal ko hôpitaux yi ak district yi ci bésu talaata bii ñu jëm, muy ëllëg ci ngoon. Su fekkee ci wàllu ambulance yi la, am na ay xayma yu ñu def ci ambulance ba ministère réquisitionné na, maanaam jël na ay ambulance ci gox-goxaan yi wër Touba ba Dakar ak région yi ñu wër pour ñu jébbal ñu seeni ambulance, ñu mën a taxawu wàllu urgence yi. May fàttali ne ci wàllu urgence am na jéego bu am solo boo xam ne ren ci màggal gi dinañ ko def, mooy dañ fiy implanter li ñuy wax SAMU régional. SAMU, soo ko déggee, benn kuréel la goo xam ne lépp lu jëm ci urgence moom moo koy taxawu, di ci jàppale képp koo xam ne da nga yittewoo paj mu jàppandi te gaaw te nekk paj moo xam ne dafa nekk lu urgent. SAMU boobu, béréb bi ñu koy def liggéey nañ ko ba pare, ambulance yi tamit jënd nañ ko, ñëw na fi ba nga xam ne am nañ yaakaar ne ci màggal gi SAMU boobu dina mën a tijji, tàmbali liggéey bi ngir taxawu urgence yi. Leneen li mooy hôpitaux yi nekk ci dëkk bi, ku ci nekk waajal nga ko ba li war ci sa biir hôpital, yokkute yi nga war a yokk ngir taxawu màggal bi, loolu directeur bu ci nekk waajal na ko. Su dee wàllu personnel bi, wàllu équipement yi, wàllu garab yi, loolu yëpp waxtaan nañ ci ak directeur yi ba ñoom ñëpp ñu wax ñu liñ ci nar ak xayma liñ ci war a def yëpp, nga xam ne mate na. May fàttali ni màggal gi dina am limu lu tolloog 5000 nit ak lu topp ci waa kër docteur, ñii ay médecin lañ, ñii ay infirmier, ñii sage-femme, ñii ay personnel de soutien comme ay ambulanciers yi ak ñeneen ñoo xam ne dañuy jàppale, ay logisticiens ñoo xam ne dañuy ñëw jàpp ci màggal gi ngir wàllum paj jàppandi ba pare nekk loo xam ne képp ku yittewoo rek coono du la ci fekk. Loolu ministère jël na matuwaay yi war yëpp jàppale ci région bi. Région bi ànd ci nag ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci hôpitaux yi ak district yi, muy médecin chef Touba, muy directeur yi nekk hôpital Matlaboul Fawzeyni ak hôpital Ndamatou ak hôpital bu mag bi ñu tijji, ak tamit chef de poste yi à travers le médecin chef du district, autorité administrative yi jàpp ci, kilifa yi nga xam ne ñoo yor commission d'organisation bi tam jàppale ñu ngir paj mi ci biir màggal gi mën a jàppandi bu baax. Kon ñu ngi dalal nit ñi, di fàttali ne dañu nekk ci jamonoy mbas, ñu ngi ñàkk nit ñi, ñuy sàkku ñi nga xam ne dañuy ñëw ci màggal gi ñu ñàkku te fas yéene respecter mesures barrières yi. Leneen li aussi, ñu fàttali ne dañ nekk ci mbas, ñu bàyyi nuyoo bi, joxante loxo ak saafonte bu bari bi, te moytu di yàgg ci bërëb yi nga xam ne maanaam bërëbu siyaar la. Ku siyaare bañ fa toog di fa yàgg-yàgg boo xam ne xëy na mën nga fa jëlee loo xam ne mënoon na ñàkk. Kon ñu ngi sant bu baax ci wàccaay wi, di ñaan suñu borom defal ñu ndam ci liggéey bi te paj mi ren kenn bañ ci am benn jafe-jafe.
Salaatu lazi fi kulli sayrin wa fi safar.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba, di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
Amaani halaa maahin maal absa wa safar.